Ndax xam ngeen ne bu baax a baax kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République, bëri na ay décret yi nga xam def na ko ci fal falin yu bees. Ci fal falin yu bees yooyu nag, mu ngi am ay postes yoo xam ni ñu fa nekkoon daf leen fay jëlee par décret, di nommer, di limoger. Waaye ci loolu bu mu amee nag, am na ci ñoo xam ni dañaa kaas métitlu ci li nga xam moom lay def. Waaye jamono gi ñu toll nii, li nga xam ne moo yëngal réseaux sociaux bu baax a baax mooy Lat Diop LONASE, ministre des sports ba woon. Waaye tamit ak ci lenn ci ay site internet yi nga xam ñu ngi fii ci numéro du Sénégal, yor ay site internet, ñu leen di seetaan ci YouTube bi, di am ñu am ay invité normal, di def di dawal seen mbir normal, ñii di ay télé. Waaye tamit am na ci ñoo xam ni ay tiktokers lañ, tiktokeur lañ. Am na ci ñoo xam ne ay youtubeur lañ, youtubeurs lañ. Am na ci ñoo xam ni plateforme bi ñu am mooy Facebook kese. Waaye gis ñu benn activité bi nga xam ne ñoo ngi koy def ba tax ñu mun leen a di jox, di leen subventionné benn somme d'argent ba nga xam ni kenn mënu taxaw daan ne ñii am nañ ay employé, ñii diw mi, diw mi, kii mooy patron, diw lay liggéeyal. Loolu nag mën nañ ne jamono guñ toll nii réseaux sociaux yi mu ngi xar bu baax a baax, ginnaaw ba Toussaint Manga mi nga xam ni jamono guñ toll nii moo nekk directeur général fii di LONASE, dafa am ay contrat yi nga xam ni arrêté na ko. Contrat yooyu nag, ginnaaw bi mu ko arrêté, am na ci loo xam ni nee nañ lii ci ay somme la ñi nga xam ni lenn ci waa LONASE dañ ko doon fay ci ñenn ci ay tiktokeur, ou soit que ñi nga xam ne dañ daan woowee seen bopp ay influenceur ou soit que influenceuse nekk ci plateforme yi, moo xam TikTok la, moo xam Facebook la, moo xam YouTube la, moo xam. Man daal su ma ci mën a wax ci côté bi féete, dama naan kenn rek lañ xaw a xam ne gis ni mën nañ sax ne as tuut kooku xamewuñu ko ci wax gu ñaaw, waaye mu ngi doon def ab kéemtalaay kàttanam. Su weesoo loolu, man ñi ma gis ñëpp ñu daan subventionné di leen fay yenn ñi mooy ay insulteur, insulteuses yi nga xam ne dañ ko doon def di jëmale ci ñi nga xam ni jamono googu ay opposition la ñu woon, te tey jii ñu nekk pouvoir, di Ousmane Sonko ak i ndawam. Dafa mel ni boo prêt woon pour di saaga Ousmane Sonko ak i ndawam, soit que da nga nekk chroniqueur ci télé wala nga nekk chroniqueur ci yenn télé yi, soit que boog dina am bànqaas bu lay jël di la subventionné. Dégg ngeen bu baax Ngoné Saliou li nga xam moom la réveillé, daan ne nañ dem ba si kanam di nga gis am na LONASE kese moo feeñ, mais ci kanam tuuti di nga gis yeneen bànqaas yi nga xam dafay feeñaat, ndax dañ leen jëloon spécial, état bi fi nekkoon dañ leen jëloon spécial di leen fay ngir ñuy saaga askan bi. Président Macky Sall moom moo fi newoon, da ngeen nekk seen ginnaaw clavier di kàcc kàcc. Mën nañ ne président Macky Sall ku sonaloon internet yi la, rawatina ñi nga xam ne ñaa yoon site internet, site YouTube yi. Li waral lu mel, ñoom da nga daan gis actualité pure et dure la lay jox. Amaan na am na ñoo xam ne ñu ngi yor télé nekk ci réew mi sax, dañ daan rus di teg yenn yi, ou soit que am na loo xam duñ ko teg, parce que xëy na amaan lu tax mooy suñ koy teg di nga gis Babacar Diagne Sénéra, soit que mu xamal la lii arrêté ko mbaa ñu dagg sa signal, menacé la, soit que yenn yi daal di am. Non seulement moom liggéeyam lay def Babacar Sénéra, parce que loolu la ko métier sant, moom mooy jiite, mais bu fekkee da ngaa bokk ci ñi nga xam ni da nga télé bu état reconnaître la, soit que da ngay respecter normes yi, wala soit que ñu dagg sa kii. Demee na nag ba ñu bëri daal ne bañeel la ak jéppiteef la ak tànneef, ndax Walfadjri ku ci mel ne mën nañu jël Walfadjri, tëjoon nañu fi signal ñaari yoon ba ñetti yoon, jaarale ko ci ministre bi nga xam ne moo yore wàllu communication, télécommunication et tout ça, muy Mbaye, je crois que Mbaye Thiam sama jum. Waaye ci loolu dañuy gis ni Babacar Diagne daan na bokk ci ñu daan alerté. Waaye tey jii bi ñu seetloo mu nekk ay mbir yi nga xam ni lu daan yéeme la. Lii nag tey dafa am ay révélation yu yees yi nga xam dafa génne ci internet bi, comme ni nga génnee dégg Ngoné Saliou wax ko. Waaye tamit ñu gis ni ñi nga xam ni ñoo ko mérité woon ñu jox leen subvention yi, def ñu ko. Mu nekk benn mbir bi nga xam ni dafa daal di yéeme. Mais nag ba léegi war nañ gën a mën a yombalaat ngir ñi nga xam ne ñu ngi yëngu ci wàllum presse, ñu am, ñu mën a am carte presse, ñu mën a am état reconnaître leen. Parce que am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci seen YouTube lañu yor, mais ñu ngi liggéey liggéey yu am solo yoo xam ni c'est normal ñu état reconnaître leen. Te la moo tax mënuñu leen reconnaître mooy nguuru Macky Sall bi dafay yokk affaire, diisal ko, diisal ko bi nga xam ni métti na lool ci yenn ci groupe de organe de presse yi. Léegi nag suñu jógee foofu, dañ ne Tange Tandian ci subvention yooyu LONASE defoon ci la bokk, muy convention ya moom daan na laal li nga xam moo di 8 millions. Tange Tandian ñëpp xam nañ journaliste la, yor na site internet am wala site YouTube am, dafa daan invité ay nit ñu daan ñëw di wax. Léegi tey ji xëy nag mën na ne lu problème bi rek mooy xëy na dafa tëddee newul woon ñaaxanaay, ndax lu ci ëpp ñi mu daan invité mooy ñi nga xam ne dañuy daan xalab Ousmane Sonko ak i ñoñam. Loolu moo nekkoon problème, ñooñu naan ñu daan ëpp lu ñu daan jaar ci télé boobu. Mais Toussaint Manga dafa arrêté contrat am. Ki nga xam moo di Mati Trois Pommes, 3 millions lay laal.
La daan laal. Mais gis nañu tamit dañuy arrêté contrat am jamono guñ toll nii, mooy convention. Ki nga xam ne moo di Cheikh Mbacke Gadiaga, moom 15 millions la daan laal, te dañaa gis ni jamono gi dañuy arrêté contrat am. Ki nga xam moo di Mame Gor Diazaka dina laal 8 millions, te dañuy arrêté contrat am. Ki nga xam moo di Ñaa Xarañ Loo, moom tamit 8 millions la daan laal, te dañuy arrêté contrat am. Ki nga xam ni moo di Ndaw Fall, Ndaw Fall moo nekkoon jëkkëru Nabou Dash, moom tamit dañuy arrêté contrat am. Ki nga xam moo di Madiambal Diagne, moom 15 millions doon la laal tamit, dañuy arrêté convention bi di dox diggante LONASE, dañ ko arrêté. Boo leen seetloo, Madiambal Diagne mën nañ ne sax yor na organe de presse, journaliste la. Non seulement nag, à chaque fois que dañuy gis ni luy xalab état, luy xalab opposition bi fi woon di nekk tey ji pouvoir rek la daan def, maanaam lépp luy tuumaal Ousmane Sonko rek dañu daan gis ni lu ci ëpp moo fa daan am, ba ci ay journal ak lu ni mel. Waaye gis nañu ba léegi moom laal na, ñu ne dañ daan laal 15 millions. Léegi lan lañ gis ni apporte moom la mën a apporter Sénégal ba mën a am convention foofee ci LONASE? Loolu nag dama leen koy laaj. Sama feuille bi ma indi nii, ay laaj, ay question la. Mooy Tange Tandian, 8 millions yi mu doon ni, bu fekkee li ñu wax ne am na 8 millions yi ci convention LONASE bi, non seulement am na seen YouTube, mais gis nañ tëddee ñaaxanaay boobu bi informé juste vrai réel daf gis ñu ko ci moom. Waaye teewul mu ngi doon am convention bu diggante moom LONASE. Gis ngeen bu baax a baax révélation yi amoon ci diggante Adji Sarr, Ousmane Sonko ak Sweet Beauté, liggéey bu rafet, liggéey bi mu ci def. Xaw ma liggéey bu rafet la, xaw ma liggéey bu ñaaw la, mais daa xalab ak wax gu ñaaw gu nekk bu ñu daan yëkkati fu nekk di ko dal, da ngeen daan gis ni moom da ci daan am part de responsable ma sëkk. Ak ba ci Bah Diakhaté tey ji ngeen gis ni mu ngi ci loxo yoon. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak salaam ba bis mu génn ak jàmm ak salaam, ndax xëy na yoon kenn prison ñaan ñu ko Yàlla kenn, te jullit bu nekk da ngay, wala nit ku nekk da ngay ñaanal sa Yàlla sa morom lu baax. Mati Trois Pommes Facebook la yoroon, ñu gis ñu benn yoon fu mu amee internet, moom daana laal 3 millions. Après dinaa indi Mati Trois Pommes nag, am na lu rëy lu mu wax, dinaa la ko indi, bind naa kii naa ko fii. Léegi ci beneen seetloo tamit, ki nga xam moo di Cheikh Mbacke Gadiaga, gis ngeen ko, kenn mënu taxaw ne am na télé sangam wala am na site internet sangam wala am na lii, am na lii, wala boo ko daan dëkk micro ci micro trottoir ci askan bi, ñu bëri xamuñu Cheikh Mbacke Gadiaga. Ñu ne moom dinaa la laal 15 millions. Loolu nag dama koy teg seen loxo ba léegi ngeen xool. Ki nga xam moo di Mame Gor Diazaka, ba léegi dégg ngeen ñu ne 8 millions. Léegi nag ba léegi da ngeen xool ba xam Mame Gor Diazaka lan la am, à part dem ci plateau yi di saaga ak xalab Ousmane Sonko ak gouverne ak ñi nga xam ñoom lañ doon wax waa Pastef les patriotes. Ñaa xalañ loolu laa gis ni daal snapper moom Macky Sall 100% ak Wally Seck, mais nekk na nit ku nga xam ni musuma man sama dama part personnel, moom rek lañ daan gis ni mooy nit ki nga xam ni mu ngi def ay vidéo am, mu ngi daan toppee, mu ngi daan nañ ko wax nu nekk ci internet bi nag. Waaye lu mu dee moom mu ngi def liggéey bi nga xam ni lu daan am solo la. Musuma gis moom fu mu xalabee, maanaam fu saagaawee muy ñaa xalañ loo, musuma kaa gis. Non seulement nag moom sénateur président Macky Sall la woon, voilà, ak Wally Seck. Waa part loolu daal musuma gis fu mu xalabee wala wax waxu ñaaw. Moom tamit daan am 8 millions ci convention LONASE bi laa xam ne ba léegi de. Ndaw Fall journaliste la, en même temps jëkkëru Nabou Dash la woon. Gisuma tamit moom ba léegi site internet bi mu am wala benn plateforme bi mu am bi ñu naan ñii kat journaliste fii lañ nekk wala affaire ça, te daan am ci convention boobu. Ba ñu jëlee Madiambal Diagne, ñu ne moom 15 millions ba léegi moom sax mën nañu ne tene na, parce que am na organe muy Le Quotidien. Xëy na ba léegi mën na am. Kon lan la mën a signer LONASE ba ñuy gis ay publicité di fa war a mën a dem di dem ci à travers ci Facebook am boobu, ci kii nga xam moo journal am boobu? Loolu nag dama koy bàyyi ci yéen ba léegi ñu def benn jàngat foofu. Tey ji nag Mati Trois Pommes nee na dina jéem a ut huissier pour constater li nga xam ni moom la ñu nar a dagg ci moom la ñu ko nar a xañ, muy 3 millions yooyu ci convention bi nga xam ne amoon na ko LONASE. Toussaint Manga nag moo arrêté contrat yi. Waaye bu ñu seetloo, moom dafa daa def benn révélation. Mati Trois Pommes nee na RTS daan na laal lii di 200 millions, Babacar Kéwoulo daan na laal xaalis moom tamit. Waaye bu ñu seetloo Babacar Kéwoulo sax mën nañ ne neeñ LONASE kaa yoroon xaalis. Bour News moom tamit daan na laal 6 millions, Walfadjri tamit daan na laal ci xaalis bi ba ci sans limite. Waaye ba ñu seetloo RTS, mën na ne c'est normal parce que organe de presse bu mag la, te gis ngeen ba taay publicité LONASE daan fa jaar. Babacar Kéwoulo am na site internet, ñëpp lay invité.
Dafa tëddee ñaaxanaay. Non seulement gis ngeen bu baax a baax taxawaayam nu mu mel, waaye tamit gis ngeen c'est normal moom bu amoo convention mën nañ ko d'accord wala ba léegi tamit bu ñu ko man su ma ko d'accordul, yéen xool leen ci commentaire ngeen ndax wax yéen la maanaam am déet. Buur News tamit site internet la non seulement, mais ba léegi ñu gis ngeen ni day wàcc sur le terrain, day ut information, moom day joxe normal li mu ko waree. Kon 6 millions bu fekkee normal na tamit ba léegi ñu ngi koy tegaat ci yéen. Walfadjri tamit même chose noonu, bu fekkee ni tamit moom yii Métropole moo ko révélé. Léegi bu fekkee moom tamit même chose noonu, Walfadjri gis ngeen bu baax a baax publicité yi mu daan jaar. Léegi nag loolu ma koy teg seen loxo ngeen xool. Waaye nag bu fekkee ni ñu bëri Sénégal dañ ne ba ci sax ñi nga xam ne ay dañuy seetaan internet bi, dañ ne suñu seetloo insulteur insultrice rek lañ ñi daa saaga Ousmane Sonko ak di ko xalab, mën nañ ne moom rek ñooñu rek la ñu daa defal ay convention. Soit que yow amal sa Facebook wala nga am sa TikTok wala nga am sa benn plateforme, boo ñëwee gars yi defal la convention, ngay fekk xaalis bi taal ay millions. Ñu ngi xaar nag Toussaint Manga ginnaaw ba mu arrêté contrat kii, ba mu arrêté convention, arrêté contrat bi, ñu ngi xaar nag yoon def liggéeyam, maanaam ñu topp leen. Képp koo xam ni amoo woon site internet, amoo woon télé, amoo woon fenn foo xam ne fa la daan affaire daan jaar, ngay def publicité, nga war a nga def contrat bi nga xam moom nga lié ak LONASE. Ñu ngi xaar nag yoon def liggéeyam comme ñoom ni ñu ko publier ak Toussaint nu mu arrêté contrat bi, ñu indi ñu ci ay leeral, ñu xam fan la waan de mujjee ak gëtam. Ngoné Saliou nag moom nee na li tax ñu arrêté contrat bi mooy moom danaa dugal information temps réel, waaye tamit day dugal lu leer nañ loo xam ni kenn du ci laam-laamee ba mujj bi. Loolu moo tax ñu arrêté contrat am. Waaye tamit fond bu ci sans limite, mais mosul am benn convention boo xam dafa dox moom ci moom wàllu boppam li mu moom. Te ñëpp xam ngeen, gis ngeen Ngoné Saliou, ñëpp xam nañu sans limite la nekk. À part ça mu xanaa ñu invité ko ci yeneen site internet yi, parce que loolu gis na léegi journaliste ñoo ngi koy def. Mais bu loolu amul leen loo xam ni mën nañ ne am na ko. Man nag man mi sax au dernier moment laay doo xam ne Ngoné Saliou sans limite la bokk, mooy commencé wàcc bi ñu commencé wàcc sur le terrain di mbëkkante ak ñoom. Waaye bu weesoo loolu mosu ñu woon xam ni sans limite la bokk, parce que ñun ñu ngi jàpp ne Buur News la bokk, parce que lépp loolu lu ci ëpp moom lay yor, micro la daan yor, voilà. Mais xëy na tey jii leer na, ndax xëy na amaana bu coow jubee histoire am rek penc bi day leer, ndax ñii dañuy indi dëgg, ñii indi yàkkante der, ñii indi tuuma, ñii indi, ñii indi, ñii indi. Mais bi ci mënta am dafa nekk nguur gi nga xam ne jamono gu ñu toll nii ñoom dañuy leeral, comme ne dañuy nekk ci leeral, jub jubal jub jubal jubanti, ah xaw ma jub jubal jub jubanti jubal, xaw ma je crois que jub jubal jubanti la. Waaw, comme jub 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 jubal jubanti la nag, war naa jubanti ko mu leer nañ nang, parce que boo jubee jubanti na war na jub, war na leer nañ. Kon nag ñett trois points, ñett trois points yooyu ñu ngi ci xaar état bu Sénégal def ci leer bu leer. Dafa am benn tiktoker nag bu ne gëmul ni procureur bi fi nekk dina topp ñii wala dina def benn, dina topp ni mu waree ñi nga xam ne ñoom lañu, parce que moom moo fi nekkoon boobu ba léegi te teewul xëy na amaana ci lu njëkk ci internet dañaa gis boo waxee nag sunu noonu du yàgg ñu convoqué la. Te dañuy gis ni jamono guñ toll nii dafa yéex lool ci convocation yi, waaye dafa yéex tamit ñu bëri ñu ngi def te kenn du leen convoqué. Si waa jooju la wax ci TikTok am mu ne moom amul yaakaar ci procureur bi bees bi, procureur bi fi nekk. Waaye man am naa yaakaar, man dama part am naa yaakaar ci moom, am naa yaakaar justice bi fi nekk ni Sénégal ak lu mënta am, ñu fa nekkoon nekk suñ fi, ñu wees ña fi ñëw, te kenn ku nekk ci ñoom bu fekkee da nga daan def nag su noonu jamono gi di nga def, di nga teg lépp ci leer. Ndax lu tax mooy pouvoir bi yees bi fi nekk doful dina jàpp ko benn, ndax xam ne lu ñu xaar, lu leen askan bi xaaree, te lu leen askan bi fale tamit xaar nañ ko, te xam nañu yàgg yàgg fal dafay am, fal dafay am. Te ñi nga fi nekk ci wàllum justice, moo xam procureur ba ci suuf, ba ci juge, ba ci bu fekkoon dañu doon def nag su noonu jamono gu ñu toll nii ñoom ñëpp kenn doo kenn du ci defati nag su noonu. Ndax lu tax mooy kenn ku nekk yaa ngi ragal def nag su noonu ñu rëkk sa ndigg. Voilà, moo tax kenn ku nekk jamono gu ñu toll nii am naa yaakaar ni dinañ teg lépp ci yoon. Te ah xëy na ñu bëri amuñu woon yaakaar juste ay temps justice bu njëkk ba, waaye jamono gi ñu toll nii justice ni muy doxee ne am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Te man damaa jàpp ni xëy na justice bu njëkk bi ak bu njëkk ba ak bi fi nekk benn la rek. Xëy na amaana ki nekkoon ci bopp ba daan digale, bu fekkee kooku moo xawoon a doy waar, problème day am. Waaye nag amaana lu mënta am ba am, nit ku nekk war ngaa am taxawaayu procureur Alioune Badara Ndao. Mos naa dégg ci kàddoom mu ne président Macky Sall woo na ko ne ko defal lii ba sonn, mu bañ ne ko defuma ko, ba automatiquement da ngeen gis Ousmane Sonko. Dégg naa ci kàddoom mu ne bis bis mos na am lu mu def, ñu woo ko ne ko non war ko defee ak lii, président mu ne da koy def parce que loolu la ko yoonam san, loolu la jàng. Kon am na ci ñoo xam ne ñu ngi jub, ñu ngi baax ba léegi, waaye xëy na amaa nag souvent dara bu yàqoo wala ak picc bu yàqee fii, beneen picc bu rombee dañ naan picc ñu ngi ne picc yaa ngi ne wala beneen ngi ne.
Xëy na loolu moo waral Sénégalais am jeexital, am merte, ba saa boo waxee ñu ne waa lii ak lii ak tout ça. Mais am nañ yaakaar ni affaire dina baax te dina jaar yoon. Ñu ngi xaar nag mbóot yi ñu ngi suleeku bu baax a baax ci côté LONASE ak convention yi, waaye ñu ngi xaar na la ko wàññi mujj ak gëtam. Kon daal ñu jàpp ni dafa mel ni li gars yi doon wax dëgg la, mooy boo mënee saaga Ousmane Sonko, ñaaw Lamine, di nga am ci xaas bi weex tàll bi. Bu fekkee mënoo ko nag, mooy loolu. Bëri na ñu bëri ñi nga xam ne nañ dañu leen nemee ci ay poste, dara war la ko lu dul ñoo d'accord na saaga Sonko ak Pastef, ba ñooñu sax mën nañ ne ñoo nekk tey ji ay chroniqueur wala chroniqueur ci yenn télé, ñooñu ñoo am ay site internet, ñooñu lu ci mënta am ba am daal. Gëm naa ne daal yoon bi ubbeeku te Sénégal am yaakaar bu baax ci bu bees, xëy na lépp dina leer te lépp dina jaar yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.